Toujours damay wax ne ndox mi jaamu suñu borom la, comme ñun ñu nekkee ay jaami borom bi. Ñëpp jàngat nañ ne it wàllu inondation bu ko Yàlla di wàcceem ndoxam, ah, jàpp naa ne bu fekkoon ne neex na ko ni mu koy neexee di ko wàccee sax, ñaan Yàlla la ñuy def, waaye bu ko neexoon mu wàccee ko un mois sax muy taw wala 2 mois yoo xam ne du ko arrêté. Kon nan xam ne nan ñaan Yàlla waxtu wu nekk bu ñëwee jàmm di am, Yàlla du ñu musal ba nga xam ne bakkan yooyu di ci wadd mu bañ a am. Waaye nan sant Yàlla it ne am na ay réew yoo xam ne nii tey Yàlla dafay dugal am ndox, inondation sax du am, géej gi jekki-jekki ma Yàlla màbbal ko, mu dugg fi raafale ay dëkk, ay bakkan bakkan dem ci. Kon yu mel noonu it nañ koy delloo ci Yàlla, ca bañ di ko delloo it ci nguur gi wala keneen ak keneen, ndax nguur gi moomu ndox mi, wàcc wu ndox mi. Ah, tey ji bu neexoon, toujours li may wax rek, Yàlla pale bee ene waxuma la ak feneen. Kon nan delloo loolu ci suñu borom. Du état bi nag la ko war mooy bu yu mel noonu amee mu jëg jàppale askan wi, dimbali leen, taxawu leen ci ay moyens. Loolu mooy li ci war, ndax it loolu lañ leen fi tegee. Touba ci kanam mbir la moo xam ne ay nit ñoo dajaloo di ay murit, jël ci seen i ñàq di ko def. Ñooñu it bëgg nañ réew mi développé, bëgg nañ dëkk ba développé. Kon ñoom it ci seen liggéey tamati dañ koy rafetlu. Waaye it lu ci bari it ñuy collaborer tamati ak état, lu ci am solo la, ndax sécurité ak yooyu moom am na ci yoo xam ne état moo ko mën a yoral seen bopp. Kon jàpp naa ni tamati foofu it mu réeroo mën na faa am, waaye li ëpp solo collaboration boobu bu amee day doon njariñu askan wi, ndax it ki jël alalam dajale ko, yaakaar naa tamati ngir def ko ci ab dëkk, ci nguur it war a taxaw lu mel noonu. Kon kooku it dañ ko mën lu dul delloo ko njukkal, waaye dañ leen di war a encadrer, ah, war ci côté yëpp, ndax it am na loo xam ne état ko man. Kon foofu it maa ngi gën a ñaan collaboration bi mën a am ci seen diggante, jàppale ba dara bu amee du ne kii la wala kee la wala lu mel noonu. Di wax ne it ñuy yëgoo ak état bi, parce que loolu it day doon lu am solo, ndax dëkk la koy doxalit ak la koy aar ak la koy mën a kii, état la mën a doon. Ca loolu it bu ma sañoon jaxasoo bi gën a am, ndax damay féete côté bi, féete côté bi. Kon li may man mooy tëddee njaaxanaay ci ñaari côté yëpp, parce que it li ñu ñor mooy dëkk bee di Touba ak Sénégal mu defaru. Te danoo bokk ci ñi ko war a defar, danoo bokk ci ñi ko war a taxaw, ndax lu mën a am it ñun Touba la ñuy fanaani, fa la ñuy xëy, fa la ñuy yendu, bu ndeet fa lañ jëm. Kon loolu moom munoo am lu ko ëpp ci àdduna. Kon suñ gëm-gëm yëpp ak suñ lépp Touba lañ ko jox, Touba lañ koy dund. Kon lu Touba war a nekk it ñun dañ caa war a ànd ak ñoom, moo ñu gën a lépp. Waaye nag li ñuy wax am na loo xam ne état moo koy encadré, ca loolu lañ war a taxaw it, maanaam ba collaboration bi war a gën a am ci seen diggante. Loolu la ñuy ñaan waxtu wu nekk, ci waxtu wu ne ñi ngi ci bëgg a dox, loolu di am.